Ci ngëneel yi suratul Kahfi, ni ñu ko yonent bi waxee ne sopp nañu jullit bi di ko jàng bésu ajuma bu nekk. Moom suratul Kahfi, jullit bi di ko jàng ajuma bu nekk. Li ñuy faral di wax, dafay baax ci jullit lool mu mën a jàng alxuraan, mu mën a lire alxuraan. Parce que nag soo nee jullit nga, sëñ bi, te buñ la joxee téere bi doo ko lire, loolu dafa xaw a doy waar. Parce que maanaam jullit googu yomb na de. Ah, jullit googu da nga ci teg benn baaraam sawaay. Ah, kon ngëneel yi ne ci alquran yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nañu ñuy jàng suratul Kahfi ajuma. Nee na soo ko jàngee ajuma bi ba ajuma bële, leer lay doon ci diggante bi.
Lumière.
Yàlla day effacer bakkaar yëpp, mu nekk lumière ba ajuma bi dal si nga jàngaat ko. Kon boo xoolee sa dund bi yëpp leer lay doon.
Kon chaque fois boo jàngee da ngay chargé.
Boo jàngee da ngay chargé, Yàlla day effacer bakkaar, chargé la leer ba vendredi ñëw nga jàngaat suratul Kahfi, mu nekkaat leer. Kon yow toujours ci leer ngay nekk.
Allahu akbar, nuur ala
Sëñ bi, xéwal googu nuurun ala nuur.
Allahu akbar.
Kon sëñ bi, xéwal yu mel noonu damay conseiller képp koy jullit mu dem defi jàngi abajada pour man koy liir nag. Wax dëgg Yàlla, pour xéwal googu yonent bi joxe, sëñ bi, nga mun ci am loolu am na solo trop, yaay maam.
Macha Allah. Mais est-ce que am na benn heure wala heure boo ko jàngee baax na?
Heure boo ko jàngee baax na. Boo xëyee, man dama ba ma koy jàng dama daan xëy jàng ko.
Allahu akbar.
Suba teel.
Xamante ne teel ko di lijjanti.
Damay xëy jàng ko parce que Damay xëy rek jàng ko, mais amul heure nag.
Teel am leer. Dëgg la.
Bu la neexee, mag ñi daan lañ def bu ñu jullee tusubaar, diggante tusubaar takkusaan, du day yem rek ci suratul Kahfi, mais mag ñi ay wax fa lañ yoroon.
Ndeysaan.
Ay jukki, dañuy wax jukki.
Dëgg la.
Seen jukki yooyu la ñuy jàng diggante tusubaar ak takkusaan. Mais nga bàyyi xel ne yonent bi yawmul jumaa la wax, bésu àjjuma daal vraiment nga ciy jàng suratul Kahfi.
Très bien.
Loolu sopp nañu ko.
Imam, ñi ngi nekkoon da ñuy tënkal balaa ñuy dugg ci.
Alxuraan ay séquence la, xam nga.
Dëgg la.
Séquence, ay séquence la. Boo xoolee asaabul Kahfi, alxuraan ni mu koy nettalee, dafay jël paar bi ba mu yàgg mu bàyyi, dugaat ci beneen paar, dem ba mu yàgg du ay séquence la.
Dëgg la.
C'est que innahum fityatun amanu bi rabbihim, innahum fityatun la Yàlla njëkk a wax. Wax nañu ñaan la, mu ne ay jeunes la ñu. Pour nga xool jeunesse ne moo amee importance, alxuraan dinañu ci jàngal ne ñu gëm Yàlla ak baax amul âge.
Amul âge.
Te âge bi ko Yàlla gën a soxla mooy jamono bi nga nekkee jeune. Ñun fii dañ jàpp ne balaa ngay mën a jublu ci Yàlla rek, sëñ bi, nga dem ba àdduna suur la, àdduna gedd la, nga doog a jublu ci Yàlla. Fekk na non, innahum fityatun, gis nga ko, ay jeunes lañu yoo xam ne amano bi rabbihim, dañoo gëm seen borom, Yàlla dolli leen fit. Kon la jeunesse, c'est important. Yonent bi doon ñu wax nañu bi ko Yàlla yónnee, ay jeunes rek ñoo ko wër.
Ay jeunes.
Ay jeunes rek. Waaye nee na mag ñi ñëpp dañu ko contrôle. Xam nga Abu Jahlin, Walid ibn Mughira, Nadr ibn Haris ak Uqba ibn Abi al-Mu'ayt, ñoo ñëpp ay kàngam lañ doon, ay kilifa, mais ànduñu ak yonent bi.
Dëgg la.
Mais ñoom seen doom yi mooy la jeunesse, ñoo daw ànd ak yonent bi.
Ndeysaan.
Kon nga xam ne la jeunesse vraiment tekkiwul ne da nga war a xaar ba màgget doo ko jublu ci diina, mais diina ji ñamu gën a soxla mooy la jeunesse. Te ñi ci mos a liggéey am ci ndam yóbbu ko fu ne, bañ nekkee ndaw lañ ci tàmbali. Loolu c'est important.
Très bien.
Buñ leen tabaxee, buñ leen defaree, buñ leen waajalee, suñ leen waajalee, suñ leen jàngalee, yar leen, ñu am ambition ci seen réew, am ambition ci seen diina, dina nekk réew moo xam ne vraiment dina am solo ci kanam. Mais nag bu jeunes yi buñ leen préparé wul, tàggatuñ leen ci diina, tàggatuñ leen ci xam-xam, ndax xërtal ay fo ak fecc ci seen maanaam ci ñoom, soo baa fi Sénégal jëm itam, wax dëgg Yàlla, maanaam du am benn njëriñ. Réew la moo xam ne maanaam duñu maanaam fi ñu jëm daal du nekk réew moo xam ne réew mu jaar yoon la. Waaye nañu préparé xale yi, yar leen, jàngal leen, tàggat leen ci wàllu liggéey ci àdduna, mais tàggat leen ci diina encore. Su ko defee Sénégal ca kanam la jëm. Sénégal ca kanam, defe naa ne vraiment maanaam ndaw yu mel noonu lañ leen di tàggat tey pour préparer Sénégal 2000, yaa xam, yaa xam, yaa xam.
Macha Allah.
Mais suratul Kahfi en général, suratul Kahfi am na ay xissa, mais li tax suratul Kahfi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne Nadrum na Haris ak Uqbatum na Abi Mu'ayt ay kàngam lañ woon ci Quraysh.
Dëgg la.
Ay kàngam. Ñoo jël question bi dem ci axbaaru yahudi. Axbaar mooy ay fóore yahudi yi.
Ok, les experts.
Les experts. Ne leen joxal leen ñu Muhammad question yi, bu ko xamee ñu xam ne yónnent la, su ko xamul ñu xam ne dafa bëgg àdduna ak bëgg mbooloo.
C'est ça.
Bi ñu ñëwee, bi yahudi ñëwee ci yonent bi, laaj ko trois questions yi, yonent bi def na leen bu suba, fekk suba dinaa leen ko wax.
Dëgg la.
Mais waxul incha Allah, moom lañ la waxoon, waxul incha Allah. Bi bër setee, bi ñooñu ñëwee di jël si question, fekkuñu yonent bi xam dara, dafa réer. Ci la ko Yàlla wax ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan ila an yasha Allahu.
Dëgg la.
Yow Muhammad, bul waxati lenn ne bu subaa dinaa ko def te tegoo ci bu sobee Yàlla.
Incha Allah.
Ndax wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Dëgg la.
Lépp lu la neex suba nga def ko, dafa fekk mu neex Yàlla ba pare. Bu neexul Yàlla du sotti. Kon Yàlla dafa yar yónnent bi ci loolu. Mais bu Yàlla yar yónnent bi, jullit ñi la Yàlla yar. Dina def benn geste, yónnent bi mel ni ku def erreur, Yàlla corrigé ko. Mais loolu pour ñun lay wax. Lépp looy defati ak lépp loo décidé ti, na nga ci wax incha Allahu, ndax li lay neex nga def ko suba day fekk mu neex Yàlla ba pare, maanaam nga doo koy mën a def. Kon loolu ci teggin la ci diggante jaam bi ak boromam.
Non, am na ñuy défier Yàlla, nga baal man, loolu moo am.
Oui.
Yenn saa yi mu ñu nekk ci yenn bi ñu naan la mu neex Yàlla mu neex Yàlla, nii lay demee, suba day taw wala suba du taw, ñuy waxee noonu.
Waaw, ñooñu ay yéeféer lañu.
Déedéet waay.
Ay kaafir lañu. Ah kay, ay yéeféer lañu. Yàlla kan mooy défier Yàlla? Yow Yàlla bind la teg la, yow xamoo ndax di nga fekkee suba, doo fekkee suba, wóoru la. Yow nga taxaw naan lii bu neexee Yàlla, bu neexul Yàlla, loolu kaddu kéeféer la. Jullit bu ko wax daf lay génnee, maanaam daf lay génnee ci mella bi. Am na loo xam ne du teggiin ci sa digganteeg sa borom, am na yoo xam ne du teggiin sa digganteeg sa morom, rawatina ak sa borom. Ndax Yàlla mi la bind, xamoo ndax di nga fekkee suba, kenn xamul sa fan-fan la yem. Nga taxaw naan bu neexee Yàlla ak bu neexul Yàlla, loolu kaddu kaafir la, kaddu kufru la. Jullit bu ñu defer tabax ko mu am diggante teggiin diggante ak borom du waxee noonu. Yàlla lépp looy def bu soobee Yàlla, incha Allah, bu soobee Yàlla ci lay am.
Kon loolu jaamu Yàlla.
Ndax li ko waral, wa ma tashaa'una, Alquran ko wax, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Daara maanaam amul dara lu leen soob ngeen man koy def te doonul ne dafa neex Yàlla ba pare mu ànd ci, ngeen doo koy mën a def.
Très bien.
Kon loolu mooy teggi wunu jullit. Waaye di défier Yàlla, bu neexee Yàlla, bu neexul Yàlla, kalimatu kufr la, kalimatu daf lay génne ci mel la yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla. Zul Qarnayn yaa imaam. Bokkoon na ci question yi mooy ashabul kahfi yi ñu laaj yonent bi ak Zul Qarnayni ak roox. Roox moom amul détail.
Dëgg la.
Yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan, point.
Jeex.
Dinañ la laaj lu roox, ne leen roox sama yëfu bopp, sama yëfu borom la. Roox moom Yàlla da koo nëbb yonent bi, kenn xamul wàllu roox, ndax ku xamoon roox doo faatu.
Dëgg la.
Dañuy defar ay roox yu teg rek, bu Yàlla rocee benn rek keneen roof rek, waaye roox moom Yàlla nëbb na ko yonent bi. Mais yasalunaka an Zil Qarnayni. Zil Qarnayni bari na ay ixtilaafaat yu ci am. Kan mooy Zil Qarnayni? Am na ñu ne mooy Alexandre le Grand. Bari na ci.
Dëgg la.
Mais am na ci ñoo xam ne nee nañ mooy Kurush. Kurush benn roi la woon ci Perse yi. Nekkoon benn roi wu Perse. Alexandre le Grand grec la.
Dëgg la.
Ñu ngi koy tuddee Alexandre al Iskandar al Maqduni. Kooku grec la, yéeféer la woon, gëmut Yàlla. Mais Zul Qarnayni bi Alquran wax, kii ku baax la, jullit la woon, nekkoon ci islam. Xam nga islam dafa am islam général ak islam particulier. Islam général depuis sunu maam Adam. Jëm ci Noox, yonent yi yëpp islam général. Mais yonent Yàlla Muhammad moo yore islam particulier. Kooku moom, mais kon mun nañ lay wax ne la Zul Qarnayni ci jamono sunu maam Ibrahima la woon. Nee nañu sax ànd na ak sunu maam Ibrahim tawaaf Kaaba gi.
Macha Allah.
Buur la woon bu baax a baax a baax a baax, nekk jullit biir dënd bi yaatu. Yàlla may ko ay moyens nag yoo xam ne moom wër na adduna bi yëpp. Xam nga dañuy def ne képp ku mos a doon buur, yoru nguur gu yegg penku sowu, dañ lay tuddee Zul Qarnayni. Zul Qarnayni mooy borom ñaari béjjén yi. Loolu lay firi, borom ñaari béjjén. L'essentiel nguur gi dafa dem ba mashriqu, ba fi jant bi sooyee, dem ba fi jant bi fenkee, ñu tuddee ko borom ñaari béjjén yi. Pour wane ne yow sa nguur gi daj na àdduna wépp. Yonent bi nee na mulukul ardi arbaatu nafarin la waxoon. Buur yi seen nguur mos a daj àdduna bi yëpp, yonent bi nee na ñeent la ñu. Ñaar ñi ay jullit lañ, yeneen ñaari ay yéefar lañ. Ñaar yu njëkk yi doon jullit mooy Souleymane ibnu Daawuda, yonent Yàlla Souleymane, ak Zulqarnayni bii ñuy bëgg a waxtaanee.
Ndeysaan.
Ñu ay ñu gëm Yàlla lañ. Mais ñeneen ñaari buur yi nga xam ne seen nguur dañ na àdduna te nekk yéeféer mooy Buxtu Nasr ak ku ñuy tuddee Kanaan. Kanaan mooy maanaam Numrud ibnu Kanaan.
Namrud, oui.
Waaw, Namrud moo tombé woon ak yonent Yàlla Ibrahim.
Dëgg la.
Buxtu Nasr mii ngay gis avant Hitler, histoire Hitler dafa jege.
Dëgg la.
Ni mu doon def juif yi.
Dëgg la.
Buxtu Nasr ni mu leen def moo gën a garaaw.
Dëgg la.
Buxtu Nasr buur la woon boo xam ne moom itam soxor soxor ci àdduna bi yëpp, soxor, rayaate rek, rayaate rek. Ñu ne li am na lu bari lu mu def juif yi, Yàlla yónnee woon na ko ci juif yi, mu mbugal leen mbugal yu métti. Ak Nomrod mi tombé woon ak yonent Yàlla Ibrahim. Ñoom ñaari buur lañ yoo xam ne seen nguur daj na àdduna, mais ay yéefar lañ. Mais yeneen buur yi nga xam ne seen nguur daj na àdduna te ñu gëm Yàlla mooy Souleymane bun Daouda ak Zulqarnayni. Yonent yi moo ñu wax loolu.
Macha Allah.
Ok, ci xale ya. Xale yi duñ yonent, mais gis nga niñ mel.
Dëgg la.
Ba Yàlla bind leen ci Alquran.
Zulqarnayni du yónnent, du malaika, jaam bu baax la woon. Ba mu am histoire ba ñu koy testé yónnent yu pour di ko ko laaj.
Allahu akbar.
Yàlla indil ko ko, tagg ko, mu nekk nit ku baax. Moo waral wa yasalunaka, dinañ la laaj yow yónnent bi. Ci question yi lay laaj. Wa yasalunaka, dinañu la laaj yow yónnent bi. An Zil Qarnayni, ci Zil Qarnayni dinañ la ko laaj. Mooy question yi.
Dëgg la.
Waaye xool su boobaa na nga tontu ne: Sa atlu alaykum minhu zikran, dinaa leen ko jàngal ci Alquran.
Ndeysaan.
Question bi ngeen may laaj, dinaa leen ko tontul ci Alquran.
Allahu akbar.
Sa atlu alaykum minhu zikran, gis nga ko.
Ndeysaan.
Zikr ba mu ne tudd Alquran.
Allahu akbar.
Dinaa leen ko jàngal ci Alquran. Ah, Yàlla commencé nag.
Inna makkanna lahu fil ard.
Inna makkanna lahu fil ard, Yàlla mu ne man Yàlla dama ko jox moyen ci kaw suuf. Dafa am moyen.
Daa jekku woon.
Dafa jekku, dafa am moyen. Xam nga jamono joo xam ne avion amul, bateau amul, oto amul, amul benn lu nit di déplacé woo mu yomb amul. Waaye moom dafa yoroon bateau.
Allahu akbar.
Bateau la yoroon ci jamono jooju. Xam naa mooy c'est la premier bateau.
Ndeysaan.
Parce que ci géej gi la doon jaar di traversé.
Est-ce que.
Dem na Chine, dem na Amérique, te dinañ ñëw parce que géographie la. Géographie la. Fi mu doon traversé mën nañ koy xam tey tey tey.
Mën nañ ko identifier.
Mën nañ ko identifier tey.
Ndax ci àdduna bi la nekk.
Fi mu daan jaar ci àdduna bi la, ci àdduna bii rek la woon.
Est-ce que.
Àdduna bii rek la woon. Géej gi changé wul.
Est-ce que.
Ay océan la woon. Jaar ci les cinq océans.
Océan Atlantique.
Ci la doon jaar.
Pacifique.
Ñëw na ba fii, ñëw na ba ci suñ océan bi.
Ndeysaan.
Kon nga xam ne maanaam inna makkanna lahu fil ard. Yàlla mu ne man Yàlla maa ko may ay moyens ci ko suuf. Lan la ci teg? Wa ataynaahu min kulli shay'in sababan. Xam nga wa ataynaahu min kulli shay'in sababan, Yàlla mu ne lu na rek lu mu bëgg a def rek jox naa ko sabab ba, sabab ba.
Est-ce que.
Am na bateau, am na logistique. Am na lekk, Am na dund, am na naan, am na lépp la dugal ci biir bateau bi.
mooy logistique.
Xam nga bateau dina def 6 mois ci biir géej gi.
Bien sûr.
Mais seen lekk ak seen yëpp ci biir bateau bi.
Day am autonomie.
Day am autonomie. Seen lépp ci biir bateau bi. Moom la Yàlla wax ne inna makkanna lahu fil ard wa ataynaahu min kulli shay'in sababan. Dama ko jox moyen lu ne nag ma jox ko logistique ba.
Logistique.
Parce que bateau yi muy yéeg, bateau du lekk li muy lekk yëpp a ngi ci biir bateau bi. Kon moom dafa amoon moyen, am alal, am xam-xam.
Est-ce que.
Nekk buur nag boo xam ne bu gëm Yàlla la. Am moyen, am xam-xam, am alal. Di wër nag ci àdduna bi pour di dimbali nit ñi. Nga gis ne nag tukki yooyu mu doon def.
Fa atba'a sabab.
Fa atba'a sababa, bi ko Yàlla joxe ay moyens dafa utiliser moyens yi. Oui.
Maanaam.
Dafa utiliser bateau bi ko Yàlla jox. Dafa utiliser xam-xam bi ko Yàlla jox. Dafa utiliser technique bi mu am encore parce que ingénieur la woon, bàyyi bàyyi. Ingénieur la woon. Moo njëkk a tabax, moo njëkk a teg ay pont. Waaw, kon amoon na matériel, amoon na xam-xam, te dina ñëw ci saar bi.
Très bien.
Nga gis ne kon.
Hatta iza balaga maghriba shams.
Moo muy konti hatta iza, maanaam fa atbaa sababa, bi ko Yàlla joxe mooy moo utiliser mooy yi di dem. Hatta iza balaga maghriba shams, muy dem ba fi jant bi soxee. Est-ce que ñëwul Sénégal?
Oui.
Fii mooy sowu di saaway.
Dëgg la.
Fii mooy sowu.
Dëgg la.
Sénégal mooy sowu, mooy maghriba shams. Maghriba shams lañ koy tudd. Maghriba shams mooy fi jant bi soxee.
Dëgg la, mooy ouest.
Boo ñëwee ci géej gi, mooy maghrib.
Oui.
Kon Sénégal fii la. Bi mu ñëwee foofu, maanaam léegi ba hatta iza balaga maanaam maghriba shams, bi mu ñëwee ba fi jant bi.
Wajadaha.
Wajadaha taxrubu fi aynin hamiatin. Ñu ne foofu mooy États-Unis d'Amérique.
Ko ñëw na ba foofu.
Mooy Amérique. Xam nga bi mu ñëwee ba fi jant bi sooyee, par exemple mu ñëw ba Sénégal, boo toogee 18 heures nga xool jant bi, da ngay jàpp ne jant baa ngi dugg ci biir géej gi.
Dëgg la.
Xam nga loolu nga yaakaar.
Dëgg la.
Ñu ne jant baa ngi so ci bëtu ndox, bëtu ban, bëtu ban mooy aynin hamiatin. Bëtu ndox boo xam ne ban moo nekk ci suuf. Mais Amérique bi ñu koy découvrir Amérique. Mais suuf Mais Christophe Colomb, loolu Jamaïcain yi ñoo ko wax ne moo ñoom dañ ne Jamaïcain yi Christophe Colomb moo découvrir Amérique.
Christophe Colomb. Oui.
Non, am na ñu ne Abdoulaye Sani, Abdoulaye Sani mooy Abdoulaye II, ñu ne sax africain la.
Moom mooy.
Mais li Alquran wax, kooku moo découvrir Amérique mooy Zulqarnayni. Wajadaha taxrubu fi aynin hamiatin. Aynin hamia mooy suuf soo xam ne dafa am ndox, ndox mel ni ci kaw. Christophe Colomb nu mu def? Dañ ne la dafa yéeg ci bateau. Moom dafa yéeg ci bateau. Christophe Colomb dafa yéeg ci bateau dem Amérique, nekk ci biir bateau mu yàgg mu gis benn picc, topp picc moom yàgg picc mi dugg ci benn pax.
Dëgg la.
Mu continuer dem ba xam ne ndekete picc fu muy dugg suufa fa nekk.
Dëgg la.
Mu dem ci pax mi fekk fa xeer. Xeer boobu mu continuer xool ndekete fii suuf la. Ñu ne Christophe Colomb moo découvrir Amérique. Mais Alxuraan daf ne Zulqarnayni moo découvrir Amérique.
Ndeysaan.
Wajadaha taxrubu fi aynin hamiatin.
Dëgg la.
Dafa fekk jant bi so ci bëtu ndox bu am ban. Bëtu ndox bu am ban mooy comme na Amérique meloon.
Dëgg la.
Continent la, mais ndox mi ko wër ba yaakaar ne géej la. Ndekete ndox mi suufa nekk ci suuf.
Macha Allah.
Kon nga gis mu ñëw parce que boo taxawee Sénégal, boo xoolee fii ci côté Amérique, diggante Sénégal ak Amérique soriwul.
Dëgg la.
Diggante Sénégal ba Amérique ndox rek moo fi jaar, benn réew jaaroo fi.
Dëgg la.
Kon bi boo ñëwee Sénégal ngay xool jant bi, da ngay jàpp ne jant baa ngi so ci biir géej gi.
C'est ça.
Te sowul ci biir géej gi, fa muy so ca gannaaw jant ba fa muy so xamuloo ko.
Dëgg la.
Mais dafa mel ni daal taxrubu fi aynin hamia, mu ngi so ci bëtu ndox bu am ban.
Wa wajada indaha qawman.
Mu fekk fa ay nit yoo xam ne.
Qulnaa yaa zal qarnayni.
Waaw, mu fekk fa ay nit. Ba mu demee dafa fekk ay dane Amérique ay indien ñoo fa dëkkoon.
Ay indien.
Indien yi fa dëkkoon. Indien yi ñoom xam nga soxla wuñ sol yëre wala ay xob lañ daan teg ci seen kaw, ci garab yi la ñuy dëkk. Kon bi mu demee ba foofu, wajadaha taxrubu, wajada indaha qawman, fekk na fa ay nit. Qul naa, nit ña wax ko ne ko yaa zal qarnayni, e yow zal qarnayni, imma an tu'assiba wa imma an tattaqisa fihim husnan, parce que moom daa yi la woon, daa yi la. Da lay woo, bàyyil ne am na moyen, xoolal, am na moyen, am na xam-xam, am na encore alal. Bu demee daf leen di woo ci njub, suñu d'accord ci njub gi mu woo leen, bu ñu d'accordul mu sanctionné leen.
Dëgg la.
Ma waral imma an tu'assiba wa imma an tattaqisa fihim husnan, gis nga ko, benn nga sanctionné leen wala nga jël ci ñoom njëkk.
Dëgg la.
Mooy defal leen lu baax, defal leen taranga. Fu mu dem fekk leen ci sonn, day jël alal jox leen. Bu ñu maanaam li nga xam ne moom lañ soxla ci seen wàllu dund, bu ñu ko amul mu tabaxal leen ko, bu dee lu ñuy tabax mu tabax ko, bu dee lu ñuy gas mu gas ko, defaral leen ba seen environnement normal mu doog a continuer waat. Ma wajadaha taxrubu indaha qawman qulna ya zal qarnayni imma an tu'assiba wa imma an tattaqisa fihim husnan. Qaala
amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu.
Mu ne leen képp ku nekk ci yéen boo tooñee, ku nekkul ci njub, fa sawfa nu'assibuhu, dinañu ko sanctionné. Summa yuraddu ila rabbihi fa yu'assibuhu asaban nukran. Xam nga kii ku gëm Yàlla la.
Dëgg la.
Bu ñëwee ci nit ñi dafa naa leen képp ku jub wala ku dëng dinañ la sanctionné fii ci àdduna, te boo demee ci Yàlla, Yàlla dina la gën a sanctionné sanction bu gën a métti. Kon ku gëm Yàlla la, ndax moom loolu moo ko waxoon noonu.
Bien sûr.
Imma an tu'assiba, maanaam léegi fa sawfa nu'assibuhu summa yuraddu ila rabbihi fa yu'assibuhu asaban nukran.
Dëgg la.
Benn ñu sanctionné la fii, yow fii ci àdduna, wala soo faatoo dellu ci Yàlla mu sanctionné la sanction yu métti. Kon moom daa yi la woon, nit ku baax la woon.
Wa amma man amana wa amila salihan.
Waaye nag képp koo xam ne ku gëm Yàlla ci yéen la te di def lu baax, fa lahu jazaa'ul husna, kooku dina am pay gu rafet rafet rafet. Gis nga ko, mu ngi woon nit ñi ci Yàlla.
Wa sanaqulu lahu min amrina yusra.
Te Yàlla mu ne say mbir yëpp dama koy facilité, dama lay yombalal say mbir. Gëm Yàlla tey def lu baax. Mais Yàlla mu ne pay gu rafet laa lay jox te say mbir yëpp dama koy yombal.
Très bien.
Ah, pour génne leen ci réer ba pare teg la justice ci seen biir.
Allahu akbar.
Xam nga justice amuloon, lambu golo la woon.
Allahu
Ku jóg daanu, ku ëpp sa morom doole dóor, loolu amoon. Bu ñëwee nag dafay teg la justice. Ñi nga xam ne ñooy loraate, mu fexe bañ bàyyi seen lor gi, ñi néew doole mu dimbali leen tuuti ba ñu am doole, teg justice ci seen biir.
Mais imam, kon mën na si jàng kon buur mooy joxe justice.
Mais buur mooy joxe justice saa waay kuy maanaam kenn ci kanam. Xam nga yónnent bi nee na li ñuy tuddee al imaamul aadil. Imaamul aadil bu ñu ko waxee mooy président bu jub, président bu maanaam ki jiitu dafa am tur, kii xalifa la, kii amir la, kii rais la, tur yee bari. Mais nga bàyyi xel ne kii malik la, am na réew yoo xam ne malik lañ am, roi lañ am.
Un roi.
Am na réew yoo xam ne amir lañ am.
Ok.
Am na réew yoo xam ne président lañ am.
D'accord.
Mais kan ne ca kanam mooy buur, mooy buur.
Mooy buur, mooy bummi.
Mooy buur, mooy bummi. Kooku nag bu tegee la justice, adduna bi yëpp ñooy mandu.
Allahu
Mais su jengee rek problème am.
Kon
Moo tax yónnent bi nee na dafa bokk ci ñett yi nga xam ne Yàlla dina leen keral keru arash yawmal qiyam. Yónnent bi boole na ci imaamun aadilun, njiit lu mandu.
Ok.
Keroog bu arash naaj bi di tàng, yow ci ron arash la Yàlla teg.
Ok.
Yaa ngi dégg, mooy imaamun aadil. Kon bu ñu nee imaam aadil nga jàpp xel ne Zul Qarnayni imaamun aadil la woon.
Ok.
Fu mu dem dina fa dindi tooñ, indi fa mandu, dimbale leen ci seen wàllu àdduna ba ñu taxaw, mu bàyyi leen fa dem, woo leen ci Yàlla, ñu gëm Yàlla.
Maanaam kilifa gu jub la woon.
Kilifa gu jub la woon, di jubal.
Allahu akbar.
Fu mu dem it dina fa teg mandu, dina fa dindi ak tooñ. Voyage bi yëpp loolu la woon ci àdduna bi.
Très bien.
Moo waral maanaam qaala amma man zalama fa sawfa nu'assibuhu. Gis nga ko, képp ku fi ne di tooñ, damay teg luwaa yoo xam ne boo tooñee ñu sanctionné la.
Ak foo mën nekk.
Ak foo mënta nekk. Summa yuraddu ila rabbihi fa yu'assibuhu asaban nukran, te yawmal xiyaam Yàlla dina la sanctionné sanction yu gën a garaaw.
Maanaam sanction sur terre benn rek la ci.
Wa benn rek la, da ngay am fii sanction, am bu yowmal xiyaam.
Allahu akbar.
Kon moom dafa ñëw pour teg justice, dimbale ñi néew doole, ba pare defal leen lépp loo xam ne soxla nañ ko ci seen wàllu àdduna.
Très bien.
Moom ci loolu la nekkoon.
Imaam, dañuy avancer. Day mel
Wa amma man amana wa amila salihan fa lahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusran. Aywa, summa atba'a sababa.
Mooy lan?
Bi mu yeggee foofu.
Dëgg la.
Wax leen loolu, dafay duggaat ci bateau.
Ndeysaan.
Continué waat.
Donc il a connu son voyage.
Kon kii mooy premier voyage am.
Ndeysaan, muy lutter contre l'injustice.
Lutter contre l'injustice.
Très bien.
Moom la def, moom la samp foofu ba pare. Summa atba'a sababa, mu yéegaat ci batoom, xoolal. Continué def feneen.
Hatta iza balagha.
Hatta iza balaqa matli'a shamsi, ba mu demee ba sowu, xam nga fii xarbu la woon.
Oui.
Fi jant bi duggee. Léegi nag dem na fi jant bi fenke, dem na côté Chine. Fi mu dem matli'a shamsi côté Chine la, Chine.
Jant bi di fenke.
Chine. Côté Chine la dem. Boo ñëwee Sénégal, Chine fii la nekk, ci matli'a shamsi la nekk.
Dëgg la.
Boo demee côté Georgia, Armenia.
Jordanie.
Waaw. Ak Armène. Fi ñoo tuddee Armenia. Azerbaïdjan.
Dëgg la.
Côté yooyu ci charq la féetee Sénégal.
Bien sûr.
Kon ñëw na fii ci xarbu, teg na fi la justice, ñi néew doole dimbale leen, ñii tooñ war na leen ne leen tooñ du continuer, woo leen ci Yàlla ñu gëm Yàlla, mu continuer batoom dem matli a shams encore.
Suma taw saba, ndeysaan.
Dégg nga, dem na fa jant bay fenkee. Ba mu demee nag, wajadaha tatlu ala qawmin lam naj'al lahum min dunihim sitran. Fekk na fa nit ñoo xam ne du ñu sol yére.
Déet waay.
Du ñu sol yére, ñu ne mooy chinois yeeg indien yi, jamono jooju yére amul. Xam nga fii ba mu demee fekk na fa nit ñoo xam ne Yàlla mu ne amuñu yére yu ñu sol. Lam naj'al lahum min dunihim sitran. Gis nga ko, boo ko xoolee ci juxuraaf bi muy dox, ñëw na côté sowu. Dama ne pourquoi ñëwul Sénégal? Parce que Maghrib la Alxuraan wax, Maghriba Shamsi la wax. Kon pourquoi ñëwul Sénégal?
Dëgg la.
Bi mu fi jógee dafa continuer côté Chine.
Dëgg la.
Matli a Shams.
Dëgg la.
Dem côté Georgia, dem côté Armenia, dem côté Azerbaïdjan, dem na fa. Bi mu demee nee na wajadaha tatluu ala qawmin lam naj'al lahum min duniha sitran. Fekk na jant baa ngi fenk ci ay nit ñoo xam ne nekkuñu nit yu sol ci, maanaam nekkuñu nit yu sol yére.
Kazalika wa qad ahatna bima ladayhi.
Waaw, mooy nit ñoo xam ne rek maatu mina libaasi wal bina, amuñu yére, amuñu bâtiment, tabaxuñu, soluñu yére nii rek, ci àll bi lay dëkk.
Kon mais wane ni kon moom lu ne découvrir na ko.
Lu ne découvrir na ko avant adduna bi, civilisation avant mu fi ne. Mais Chine moo bokk na ci dëkk yi gën a développé ci àdduna bi. Gratte-ciel yi nekk Chine nekkul fenn, tali yi nekk Chine, Chine ñooy tali ba tali ci kaw. Xam nga ñun suñu pont yi da nga naan gis nga benn pont yi fi, ñoom tali yi dafa jeex ci kaw suuf. Ñoom Chine ba ñuy tabax ci kaw ay pont dina am, da ngay gis tali boo xam ne day am ci suuf, am deuxième, am troisième, am quatrième ci ay pont. Jamono jooju nag Chine àllab kese la, amuñu yëre yu ñu sol bi fa waay yi dem.
Dëgg la.
Moo waral mu ni hatta iza balaga matli'a shams wajadaha tatlu ala qawmin lam naj'al lahum min duniha sitran. Gis nga ko, amuñu yëre, amuñu ay tabax.
Imam, avant ñuy dem ci beneen voyage bi.
Aywa.
Fii ñoom ñu ne moom dafa ñëwoon ci penc moo xamante ni ñoom dana amoon ay moyens te xamuñu ay moyens.
Ah waaw.
Loolu moo leen yóbbee ñu ñàkk yaakaar danoo ñàkk ba soluñu ay yére.
Waaw.
Moom mu leen déet, lu ne am na fi.
Lu ne am na fi.
Manque de volonté.
Amuñu bâtiment.
Ay.
Amuñu yére. Te nag xam nga tabax, xam-xamu tabax a ngi fi, xam-xamu defar yére ngi fi, waaye nag ñoom dañ ne yàcc rek, tabaxuñ, defaruñ yére, dañ toog rek ci àll bi nekk ay rab. Ba mu demee faral leen fekk ñu ne chinois yi la, indien yi la.
Te leeral na ñëpp.
Arménie yi la, waaw, ñoo raw ñëpp parce que gis nga ko ar waa ji moo fa dugal xam-xam. Dama ne la dafa am moyen, am xam-xam, am alal. Fu mu dem moyen yi ñàkk lay fexe bañ am ko. Fële fi mu ñëwee Maghribu Shamsi ay tooñ la fa fekk, tooñ. Tooñ ak reyante, mu fexe ba teg fa la justice, jàmm ji am, mu dugaat batom dem côté charq, fekk na leen ñu am lépp mais amuñu yére, amuñu tabaxuñ nii dara.
Ñu yëgati.
Amuñ lu ñu yëkkati ci àll bi. Ba mu demee mu ne mu Yàlla mu ne kadalika waxad ahadna ladayhi xubran.
bi ma Ndeysaan.
Yàlla mu ne man Yàlla xam naa li mu yor ci xam-xam.
Allahu akbar.
Lépp xam naa ko man Yàlla. Léegi nag suba at ba a sababan mu dugaat batom.
Troisième voyage.
Troisième voyage.
Premier voyage, imam, Zulqarnayni.
Maghrib la.
Waaw.
Fii la ci Sénégal.
Lijjanti injustice.
Waaw, liggéey lijjanti injustice.
Deuxième voyage mu dem côté Asie.
Deuxième voyage mu dem côté Chine, jàngal leen yére ak ay tabax pour ñu nekk ay nit.
Allah, troisième voyage, imam.
Troisième voyage.
Hatta iza balaga bayna
summa atba'a sababa hatta iza balaga bayna saddayni wajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawlan. Gis nga.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Bi muy dem, ñu ne côté Georgia. Côté bi côté Georgia la, côté Armenia, côté Azerbaïdjan. Mais bi mu ñëwee, bi mu troisième voyage dafa ñëw fekk ay nit ñoo xam ne ñu ngi dund ci diggante ñaari xeer.
Dëgg la. Ñaari montagne.
Ñaari montagne yu mag. Mais montagne bi dafa am benn toj, benn yoon bu ci mën a jaar.
Dëgg la.
Yoon boobu bayna saddayni wajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawlan. Ba mu fa fekk na fa nit yoo xam ne wax ju ña, xam nga langue, maanaam langue chinois kenn mënu koy xam.
Dëgg la.
Seen wax dafa garaaw, seen langue dafa garaaw. Yàlla mu ne dem nañ ba kenn mënta comprendre seen wax.
Ok.
Ñoom la fa fekk. Ñu ngi dindi ci diggante ñaari, maanaam ci diggante ñaari xeer. Xeer yu mag. Léegi xaaloo ñooñu wax ko ne ko yaa Zal Qarnayni, eh yow Zal Qarnayni.
Kon imaam, day mel ne ñoom dañ nga xam di ko séntu.
Dañ koy séntu parce que ci àdduna bi ñëpp xam nañ.
Parce que dañ koy wax turam.
Dañ koy séntu, dañ koy tudd yaa Zal Qarnayni parce que nguuram dafa daj penku xarfu, dafa daj àdduna.
Dafa daj àdduna. Zal Qarnayni.
Merci beaucoup.
Cat ba cat.
Borom ñaari béjjén yi.
Cat ba cat.
Sowu ba penku.
Est-ce que
Xam nga dama ne la sowu ba penku moo tax ñëpp yaakaar ne Zul Qarnayni bi alxuraan tudd mooy Alexandre le Grand, moom laa la waxoon.
Ok, très bien.
Mais du benn biñ ko gëstoo.
Bien sûr.
Alexandre le Grand grec la.
Dëgg la.
Ñu koy tuddee al Iskandar al Maqduni, mu nekk kaafir, nekk yéeféer.
Dëgg la.
Kii nag moog ci jamono sunu maam Ibrahim la, nekk ku baax, nekk jullit.
Nekk jullit. Allahu akbar.
Yërmande gi mu am.
Allahu akbar.
Léegi nag moo tax mu ne xaalu yaa Zal Qarnayni, ñu ne ko eh yow Zal Qarnayni. Inna Yaajuuja wa Maajuuja mufsiduuna fil ardi, Yaajuuja Maajuuja.
Imam.
Gis nga Yaajuuja Maajuuja. Yaajuuja Maajuuja la tudd ci Tawraat.
Dëgg la.
Yaajuuja Maajuuja la tudd ci Injil. Yaajuuja Maajuuja la tudd ci Alquran. Waaw.
Ok.
Yaajuuja Maajuuja, ñu ni Yaajuuja Maajuuja ñu ngi bokkoon ci sëtu yonent Yàlla Nooxoon, doomam ji tudd Yaafis.
Ok.
Moo leen jur.
Kon ñoom ay nit nañu.
Ay nit lañ.
Ok.
Biñ demee ba gëstu lañ, ñoom la ñuy tuddee tatar ak mongol.
Ok.
Ay mongol yoon ak tatar yoon, defe naa ñu jàng tubaab xam nañ tatar ak mongol, ñoom la woon.
Ay Gog et Magog.
Voilà, ñooñu nag ay nit ñu soxor lañu woon. Alquran nee na inna yaajuuja wa maajuuja mufsiduuna fil ard. Alquran moom daf leen identifié moom.
Ay yàqkat.
Yàqkat lañ ci kaw suuf.
Ay nit nañu waaye.
Rayaate ay xusaat lañu woon. Ay guerrier.
Ok.
Rey, sàcc, toj rek moo doon seen liggéey.
Dañ doon jalgati.
Dañuy jalgati.
Allahu akbar.
Léegi nag Yaajuuja Maajuuja ji nga ci diggante ñaari xeer yooyu fa la ñuy jaar di traversé di bëgg a rey chinois yi.
Ok.
Te ñoom xeer yi xeer yu ngand lañ.
Ok.
Léegi nag ñu ne Yaajuuja Maajuuja, maanaam yow Zal Qarnayni, Yaajuuja ak Maajuuja dañoo sonnal jamono bu ñëwee rek rey sunuy soxna, rey sunuy doom, rey sunuy ponkal, liñ dajale ci alal yépp ñu jël ko.
Kon imam, fële dana amoon problème injustice, fii problème mu yëgadi.
Oui.
Problème sécurité.
fële Fële sécurité la ñu amoon.
Problème sécurité.
Problème sécurité la ñu am.
Muy régler problème.
Muy régler problème sécurité. Xoolal li muy régler ci àdduna bi.
Allahu akbar.
Ah, ñii injustice, ñii amuñu civilisation. Mu régler ko ñële sécurité, insécurité. Parce que dafa am ay agresseurs yoo xam ne.
Allahu akbar.
Yaa jooju maa jooju dañuy xaar ba chinois yeeg indiens yi tabax defar bay ba seen dundu ñoom ñëpp, seen doom yi ñu jur ay doom jë nga jamono bu ñu fa jaaree. Rey jigéen ñi, rey xale yi, sàcc seen alal yépp. Bu yaa jooju maa jooju demee dootuñu des dara.
Comme ay njéeréer.
Comme ay njéeréer ci ñoom. Merci beaucoup. Comme ay njéeréer. Te nag bu ñëwee ren sàcc dem, buñ toogee ñu yàgg rek ñëwaat.
Allah.
Te seen force kenn mënu ko téye, adduna bi yépp ñoo fi gën a soxla.
Subhanallah, subhanallah.
Ñu ne yaa jooju wal ma jooju, alquran moo leen définir mufsiduuna fil ard.
Allahu akbar.
Yàqkat lañ. Léegi nag ñu ne ko fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan. Gis nga ko.
Ñoom ñoo wax lan?
Ñoo ko wax loolu.
Ñoom ñu
Da ngay ñëw ñu dajale alal jox la ko te nga defal ñu benn barrage bu mag suñ digganteeg Yaajuuja Maajuuja.
Ok, kon ñi barrage nañu bëgg.
Barrage lañ bëgg ñoom.
Dañu bëgg maanaam kaaraange.
Barrage boo xam ne Yaajuuja ak Maajuuja bu ñëwati dootu jaar ci xeer wi parce que dootu mën a dem.
Ñoom ñu proposé ko. Bu Ok.
Ñu proposé ko yaa Zal Qarnayni. Ne ko nag boo bëggee ñu dajale suñu alal yépp jox la ko.
Allahu akbar. Pare nan daal.
Pare nañ.
Pour kaaraange.
Waaw, pour kaaraange.
La justice.
La justice, kaaraange.
La sécurité.
Voilà, léegi moo tax ñu ne ko fa hal naj'alu laka xarjan, est-ce que duñ la defal pay? Xarjan mooy alal ju bari.
Ndeysaan.
Ñu jox la ko ci kaw ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan, ci kaw nga defal ñu suñ digganteeg Yaajuuja ak Maajuuja benn barrage. Saddan mooy barrage.
Benn muraille.
Benn miir.
Dëgër.
Waaw, saddan. Boo demee ci gëstu jamono yi dañ naan la mooy barrage de Chine, mooy barrage de Chine. Barrage de Chine kay defe naa ne ah, mais sëñ bi am na, maanaam am na fii ci àdduna bi. Ah, su ko defee mooy wa baynahum wa baynahum saddan, nga defal ñu benn barrage bu mag. Loolu la ko gaañi proposé. Xaala mu ne leen ma makande fii rabbi xayrun, man soxla wu ma seen dërëm, li ma Yàlla jox ci ay moyens moo gën li ngeen may jox.
Man suur naa démb.
Suur naa démb, ñëwuma pour liggéey leen pour ngeen fay ma.
Kon kilifa dafa war a suur.
Waa kilifa sëñ bi da ngay war a am yërmande tey dimbali nit ñi.
Mooy auteur.
Mooy auteur. Da ngay am da ngay nit bu nit ñi boo leen di jiite da nga leen di jëriñ te yërëm leen.
Allahu akbar.
Mooy condition buur bu baax.
Parce que ñu seen problème sécurité.
Am yërmande ci nit ñi ak njariñ ci nit ñi. Ñaar yooyu moom la am, yërëm leen, jëriñ leen.
Allahu akbar.
Moo tax biñ ne ko léegi dañ bëggoon dajale suñu alal yëpp jox la ko pour nga tabaxal ñu benn barrage pour ya joojo ma joojo bu ñu ñëwati dootuñ mën a traverser pour duñu toroxal. Daf na leen jël leen li ngeen am yëpp, lan rek laa leen di laaj, utal leen ñu ay xale yu góor yu dëgër, ay manœuvre la soxla.
Fa a'inuni bi quwwa.
Fa a'inuni bi quwwa, utal leen ma ay manœuvre rek la soxla.
Ah, ndimbal la ci fekk loxo borom.
Ndimbal na ci déet, Moom day tabax barrage, il faut mu am ay jeunes yu dëgër ñu koy jàppale.
Moom am na ingénieur.
Am na ingénieur, waa ji ingénieur la, moom laa la waxoon ci commencement ne la ingénieur la, moo njëkk a tabax ay pont.
Mais dafa soxla main d'œuvre.
Dafa soxla main d'œuvre. Moo tax mu ne fa a'inuuni bi quwwa, sox jël leen seen alal te dimbale ma, jox ma force, ay manœuvre yoo xam ne.
Alal ji téye leen ko, mais indi leen seen doole.
Alal ji téye leen te indi leen seen doole.
Ndeysaan.
Parce que nag xam-xam baa ngi fi, mais da ngeen may jox ñu am doole.
Maanaam loolu li la ñuy wax transfert de compétence.
Mais c'est vrai, merci beaucoup, transfert de compétence, maanaam léegi Transfert de compétence.
De compétence.
Mooy àdduna.
Allahu akbar.
Li ne ci man ma jox la ko, nga jox ma li ne ci yow, ñu boole pour njëriñ am.
Allahu akbar.
Loolu mooy transfert de compétence, maanaam léegi, maanaam loolu mooy transfert de compétence. Effectivement ingénieur la ma waaji. Moo njëkk a tabax pont laa la wax. Fa a'inuuni bi quwwatin, jox leen ma rek force, man ma jël sama xam-xam.
Aj'al baynakum wa baynahum radma.
Su ko defee maa makkanni fiihi rabbi xayrun fa a'inuuni bi quwwa aj'al baynakum wa baynahum ratman. Su ngeen ma joxee ay manœuvre, seen diggante ak yaa joojoog ma joojo danaa fa def benn barrage. Ratman boo xam ne bu ñëwati dootu jaar.
Donc benn kiiraay.
Benn kiiraay, waaw. Ñu leen sadda, xam nga alxuraan day bañ a répété, saddan, ratman, yëpp c'est la même chose.
Ay mufradaat la.
Fële saddan la, fii mu ne ratman.
Ndeysaan.
Waaw, du répété. Su ko neexoon mu ne ajal baynakum wa baynahum saddan, wax na ko.
Ndeysaan.
Mais non, ratman vraiment.
Benn
Nga bàyyi xel ne saddan ak ratman yëpp benn la.
Benn la.
Ñoom ñoo ne saddan.
Ndeysaan.
Moom mu ne non, ratman.
Est-ce que macha Allah.
Gis nga ko, parce que ñoom lam leen di defal.
Dëgg la.
Lam leen di defal dafay doy waar, parce que nam leen ko defalee, xam nga mun na nekk barrage mu jaar ci kaw.
Dëgg la.
Waaye moom lim def dafay gudd ba yaa joojoog ma jooju bu ñëwee duñ mën a jaar, waaye dafay dëgër ba duñ ko mën a bënn encore.
Maanaam ñoom duñu mën a gas, duñu mën a tëb.
Duñ mën a gas, duñ mën a tëb, loolu mooy ratman. Merci beaucoup. Duñ mën a gas, duñ mën a tëb.
Ingénieur rek mën.
Ingénieur la, ingénieur la.
Te liggéey day wóor.
Liggéey ba dafa dëgër, barrage de Chine, mais dafa dëgër.
Mais même fii ñun boo xoolee ñun suñu compétence yëpp ailleurs dañ koy jël à l'extérieur.
Waaye mais ñun jànguñu, ñun yal nañu Yàlla yërëm saa waay, yal nañu Yàlla dimbali.
Mais pourquoi jànguñu alxuraan ba xam
Yal nañu Yàlla dimbali. Ah, mu ngi noonu, gars yi tubaab bee leen sànq saa waay, tubaab bee leen Tubaab yee leen nax, te tubaab yi ñoom jàng nañ li saa waay.
yàgg na.
Tubaab yi ñoo jàng alquran, dama lay waxal lu leer. Li ci alquran yëpp, compétence yëpp lañ jël. Ñun africains yi nag ñu ñëw di ñu nax, loolu am.
Kon ay pont ak yëpp.
Dañ ñoo nax.
Ay sécurité.
Dañ ñoo nax.
Parce que boo xoolee ay fonds mondial ak.
Ñun kañ lañ commencé am ay pont fii?
Yàggul.
Yàggul, 2008 xaw ma lan aussi bi, ndeysaan, yal nañu Yàlla jàppale. Boo tukkee da ngay rus, boo voyagé da ngay rus la.
Xar na mi ngi lijjanti ay pont.
Boo voyagé da ngay rus. Keroog ba Salqarnayni di tabax ay pont. Nekk ingénieur. Alxuraan di ñu ko nettali. Waaw.
Allahu akbar. Donc un pays aura besoin de ça.
Ay ingénieur de bâtiment, ay ingénieur de route, Yàlla sedd na ko.
Allahu akbar.
Loolu tubaab yi jël tey, ndeysaan.
Te kii ku am ngëm Yàlla.
Te xoolal nam ko liggéeyee, bàyyil moom la liggéey bi nam ko liggéeyee, lim demandé. Lim demandé ah.
Atuni zubar al hadid.
Man makkanni fiihi rabbi xayrun fa a'inuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum ratman atuni zubural hadidi. Fer la laaj, fer.
Du fer.
Di fer, jox leen ma fer, zubural hadidi. Xam nga zubural hadidi? Fer boo ko toggee, loolu muy xelli.
Dëgg la.
Loolu mooy zubur.
Ok.
Moom la laaj. Atuni zubural hadidi, gis nga ko. Jox leen ma xellitu fer, moo ko xelli. Fer buñ koy tabax di ci def ay pont, dañ koy togg ba mu ñor. Fer bi loolu di xelli ci lakk-lakk bi, ci xelli bi lañ koy def. Su boobaa mara day tali.
Maanaam da koy seyal.
Def ko, dañ koy seyal.
Comme ni def betex.
Waa kay, comme betax.
Daal koy ruyal.
Merci.
Mu nekk benn genre.
Loolu mooy atuni zubural hadidi, gis nga ko.
Comme tëgg muy def.
Comme ni tëgg yi def, ruyal ko ba mu xonq.
La illa.
Atuni zubural hadidi, loolu la wax de, ah. Atuni zubural hadidi.
Hatta iza.
Hatta iza sawa bayna sadafayni. Xoolal, yëkkati leen ma ko, ñu koy yóbbu di ko teg ba mu teg yu ma di ko yëkkati ba teg ko ci ñaari côté xeer yi.
Dëgg la.
Hatta iza sawa bayna sadafayni, gis nga ko.
Ba mu yem.
Ba mu yem ci diggante, comme que ñaari xeer la te xeer yi am na benn buntu bu mag. Léegi yëkkati leen fer yi teg ko ca kaw, bii ci côté bi, bii ci kaw fii, bii ci kaw fii, gis nga ko.
Oui.
Ah.
Bien sûr.
Parce que loolu pont la di wax.
Bien sûr.
Waaw, loolu mooy pont bi. Atuni zubaral hadidi, jox leen ma ko. Hatta iza sawa bayna sadafayni qaala unfuqu.
Mooy lan?
Biñ demee ba teg ko ci, jël fer bi, jël fer bi, bii ne ci côté bi, bii ne ci côté bi, mu ne lakk leen ko.
Ok.
Lakk leen ko. Unfuqu mooy lakk leen ko, mooy lakk leen ko, xelli leen ko.
Dëgg la.
Boo jëlee fer teg fii, jël fer teg fii, jël kii boobu ñuy lakkee, naka la tudd?
Betax bi.
Betax bi noonu li gaa ñuy lakkee, solimo, salimo xaw ma.
Ok, waaw. Salimo la.
Salimo la.
Waaw.
Salimo bi nga jël ko di ko ci lakk.
Maam yaa ngi suude de.
Mais maa ngi suude, maa ngi suude, maa ngi suude, wax dëgg Yàlla maa ngi suude.
Allahu akbar.
Mais c'est vrai, maa ngi suude.
Allahu akbar.
Hatta iza sawa bayna sadafayni.
Oui.
Qaala unfuqu, qaala unfuqu hatta iza ja'alahu naaran, gis nga ko.
Ba sawara si génn.
Ba safara si génn.
Upp leen ko, maanaam léegi jël leen salimo bi, lakk ko ba safara si génn.
Allahu akbar.
Qaala atuni ufriq alayhi qitran. Mu ne léegi nag taxaw leen, comme que lakk ngeen ko ba mu takk, léegi bàyyi leen ma, ma jël godoro bi, jël përëm bi ak noxaas bi, sotti ko ci.
Allahu akbar.
Xoolal loolu.
Mais imam, Yàlla moo détaillé.
Lakk fer yi ba pare, jël përëm ak noxaas beeg yëpp, xelli ko ba mu ñor, ñu sotti ko ci.
Ñu ngi mel ne ku nekk ci benn industrie.
Maa ngi suudee. Maa ngi suudee industrie kay.
Allahu akbar.
Industrie yi boo ko xool, mais noonu lay demee saa waay.
Allahu akbar.
Noonu lay demee.
Te waa ji nit ku baax la woon.
Nit ku baax la, ku gëm Yàlla la, parce que lii bi mu koy defal gaañi, nee nañ ko dañ bëggoon ñu jox la alal.
Ndeysaan.
Mu ne leen téye leen seen alal.
La ma Yàlla jox doy na.
Maa makkanni fiihi rabbi xayrun fa a'inuni bi quwwatin. Gis nga ko.
Man daal seen doole la soxla.
Seen doole la soxla.
Waaye man suur na.
Transfert de compétence, am naa xam-xam, jox leen ma doole, c'est important. Xam nga man lii muy def nii mën naa koy def de. Lii man nii su ma amoon matériel bi.
Dëgg la.
Mais su ma neexee di, parce que li ma Alxuraan wax rek lay def.
Allahu akbar.
Li ma Alxuraan wax rek lay def, di am résultat, di tabax ay pont, Yàlla seet na ko.
Allahu akbar.
Am déet? Kon ja'alahu, moo tax mu ne anfuqu hatta iza ja'alahu naaran qaala atuni ufriq alayhi qitran. Qitru mooy lan? Qitran mooy nuxaas musab, mooy përëm bu ñu seyal.
Dëgg la.
Imagine nga jël fer, teg fii fer, teg fii fer, lakk ko ba mu ñor, nga jël përëm bu ñu seyal sotti ko ci.
Mooy cuivre bi.
Voilà.
Jël cuivre.
Merci. Waaw, voilà, jël cuivre seyal ko def ko ci.
Maanaam loolu woowee kenn du ko laal.
Mais su woowee kenn du ko laal, Alxuraan a nga koy wax.
Du ko cuivre.
Alxuraan a nga koy wax, moo tax Alxuraan ne xoolal, fa mastaa'u an yasharuhu wa mastataa'u lahu naqaban.
Mooy.
Dafa gudd ba mënuñ koy traversé, dafa dëgër ba mënuñ koy bënn. Dafa gudd ba mënuñ koy tëb, dafa dëgër ba mënuñ koy bënn.
Waaw.
Fa mastaa'u an yasharuhu wa mastataa'u lahu naqaban. Gis nga ko.
Maanaam liggéey day wóor.
Liggéey day wóor, dafa gudd ba gars yi mënuñ koy tëb, dafa dëgër ba mënuñ koy bënn. Kon sécuriser na leen, ñooñu moom xamatuñ ñan mais ya jooju ma jooju dootu fa ñëw. Tey Zul Qarnayni moo leen ci dimbali.
Parce que imam, ñoom seen problème dañ ko ndetteer la wax.
Seen problème dañ ko wax.
Ay ñoo xam ne dañuy fàq di ñëw.
Dañuy fàq di ñëw, te heure bu ñëwee faagaagal ñu, rey sunuy doom, rey sunuy jigéen, jël suñu alal yépp dem. Te loolu ay at la, te kenn ñoom te ñoom mënuñ koy defar, gisuñ kenn ku leen ko defal. Zul Qarnayni moo ñëw rek leen seen problème boobu.
Mais imam, li ñu seetlu ci parti bi, dañu wax ni Zul Qarnayni lépp lu mu defar fa la ko fekk.
Waaw.
Waaye ñoom amuñu woon volonté.
Non, xam nga bi mu leen wax ne atuni bi quwwatin, jox leen ma force. Lii mu wax nii mu nga fa woon, subural xadid mu nga fa, noxaas mu nga fa, përëm nga fa, feera nga fa, mais amuñu xam-xam bi.
Allahu akbar.
Parce que nag yëf yi Sénégal looloo ñu dal, dañ am lépp te amuñ dara. Ñun dañ am lépp te amuñ dara, mooy li ñu dal rek. Ressources yëpp a ngi fi, mais mënuñ koy jëfandikoo parce que amuñ xam-xam.
Waaw, ñun imam suñu point waa bitim réew.
Amuñu xam-xam.
Suñu tali.
Amuñu xam-xam laa wax, amuñu xam-xam.
Ñun pourtant jàng nañu.
Amuñu xam-xam, mais tubaab yi bi leen jàngalee, jàngaluñ leen technique, dañ leen jàngal tuuti, dañ leen naxaan, dama lay wax lu leer de. Ñoom la ñuy jàng, jàngaluñ leen ko.
Baadu.
Barki Yàlla, technique ba ñuy jàngale France, jàngaluñ France, jàngalu ko Sénégalais yi.
Moo tax ba léegi ñuy wéeru ci ñoom.
Waaye mais looy wax nii, ñaata nit ñoo def, maanaam ñaata nit ñoo am ay diplôme France ñëw Sénégal, ñaata nit?
Du jeex.
Mënuñu defar dara. Lépp loo am njariñ lu ñuy defar, dañuy delluwaat France. Loolu pour lan?
Mais même xaalis bi léegi naa fa la ko imprimé.
Suñ xaalis bi moo ko garanti.
Fa la ko imprimé.
CFA bi fa lañ ko imprimé, même beneen xaalis bi ñëw ñoo koy garanti, ñun amuñu dara.
Éco.
Éco. Même la santé, ñëwal santé, ñëwal la santé.
Ku feebar fa ngay dem.
Ñi jàng santé yépp France lañ jógee, mais ku fi man dara boo feebaree France nga jëm. Kon ñi France jàngal santé Sénégal anuñu? Jàngaluñ ñu lépp, yow tuuti lañ la jàngal rek, mais technique bi ak luy avancé loo nit jàngaluñ la ko.
Alors Zul Qarnayni moom dafa ni gars yi ñëw leen ngeen xool.
Xam nga ki la colonisé bëgg doo avancé. Wolof Njaay day wax ne xaw ma lan ku lay abal bët. Non, non, xaw ma lan.
Fa mu bëgg xool.
Xaw ma kuy may sa wujju bakkan, xaw ma lan, je ne sais pas. Français yi duñ ñu uyuma, duñ ñu jàngal luy tax Afrique développé.
Est-ce que.
Déedéet, parce que ñoom ñun bu ñu développé bàyyi leen entreprise France yi fi nekk. Dama lay waxal. Pourquoi du mënul nekk ay entreprise sénégalais? Mais du ko doon, bu ko doonee France léegi mu doon surga Sénégal, te loolu la ñuy bañ. Dama lay wax lu leer, tubaab yi jàngaluñ ñu technique bi ñu leen di jàngal yéen, bi ñuy jàng ñoom amut.
Très bien.
Su ko defee loolu mooy li ci nekk. Te nag ñoom ñoo jànge woon alquran, technique bi ñoo jànge woon alquran, technique bi xam nga alquran dafa am quran, am furqan.
Dëgg la.
Furqan lépp luy scientifique furqan la.
Allahu akbar.
Lépp loo xam ne nag xoolal jaamoo Yàlla la, jàng alquran, Yàlla fay la àlaxira, loolu la ñuy tuddee alquran.
C'est ça.
Waaw kay, ñoom nag furqan lañ jàng ñoom.
Maam ñu ne qaala haza rahmatun min rabbi.
Ndeysaan, moom moo ko wax de. Technique bi mu am yëpp, bi mu paree bàkkuwul, dafa jël lépp delloo ko sunu borom.
Rahmatun.
Mbaala qaala haza rahmatun min rabbi. Ndeysaan, bi mu tabaxee pont bi ba pare.
Ndeysaan.
Dafa taxaw ne lii xéewal gu jógee ci sama borom la, waxul ne xéewal gu jógee ci man la.
Moo tax ñu ne njiit, lépp loo def bul bàkku.
Déet waay.
Nit bul bàkku. Loo am ci xam-xam, technique boo def, loo fi def, jëlal yëpp delloo Yàlla.
Moom il a fait un travail remarquable.
Def na travail remarquable, mais dafa jël yëpp delloo suñu borom.
Ba pare mu assuré ko.
Assuré ko.
Ni gars yi mënuñu tëb, mënuñu ko
Fa mastaau an yasharuhu wa mastataau lahu naqaban.
Donc un travail sûr.
Gudd na ba kenn du ko traversé, dëgër na ba kenn du ko bënn.
Ba pare mu ne nag.
Ba pare taxaw nag ne lii yëpp sama xéwalu borom la.
Subhanallah. La modestie, hein.
Waaw, lii, oh, modestie waay.
Il est humble, hein.
Modestie, mais c'est important.
Avec tout ce pouvoir qu'il a.
Mais sëñ bi, c'est important. Nit ki lépp loo def, lépp loo réussir, du yow, Yàlla la. Bu dee xam-xam bi, Yàlla la ko jox. Bu dee moyen, Yàlla la ko jox. Man daal ponkal yi ma gis ñi muy liggéey yépp, ku ci pare doo bàkku.
Allahu akbar.
Lépp dañ koy delloo seen borom.
Avec modestie, hein.
La modestie, Yàlla modestie la bëgg. Mais def ba pare taxaw bàkku may baaxul.
Même fi gars yi ñu bàkku de.
Xam nga Qaaruuna, inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa, Alquran la koy wax. Qaaruun milliardaire la. Ni Alquran wax ci alalu Qaaruun ji.
Dëgg la.
Man gisaguma ci àdduna un milliardaire bu mel loolu. Bu ko am.
Dëgg la.
Parce que Alquran nee na inna mafatihahu la tanuu bi usbati ulil quwwa.
Loolu la.
Caabi magasin yi waxambaane munu attanu ko.
Caabi rek.
Caabi rek. Caabi magasin wu Qaaruun yi waxambaane attanu ko, te caabi ju ne magasin lay ubbi.
Maanaam moom waxul bagage yi Caabi rek.
Waxul bagage yi, mais caabi yi. Merci.
Maanaam ponkal yéen attanul caabi.
Ponkal attanu caabi magasin wu Qaaruun yi ngir alal ju bari.
Mais Yàlla moom na misaal. Subhanallah.
Te Qaaruun bi ko gaañee laajee daf ne innama utituhu ala ilmin indi, alal ji yëpp sama compétence la.
Eh, ko daa bàkku.
Daa bàkku.
Lépp mën a.
Lépp mën a.
Samay pexe.
Samay pexe ak sama compétence laa dajale alal ji yëpp.
Sotti.
Mais fa la mujj? Fa xasafna bihi wa bi daarihi al arda. Yàlla mu ne séisme laa ko envoyé, séisme.
Ba yëngal suuf si.
Alal ji yëpp suuf ci biir.
Subhanallah, mu war na ko.
Moo tax Yàlla technique bu mu la jox ak réussite bu mu la jox, de delloo ko ko. Moom la, moom la.
Maa wax nga dëgg de.
Moom la di moom la.
Parce que imam, yenn saa yi nit ñi defar lu wóor, Yàlla jaar faa ngelaw lépp daal.
La ilaha illallah, saa waay kenn xamul la.
Nga catastrophe naturelle.
Catastrophe nag, xam nga Yàlla dafa am ay junoot, junoot.
Subhanallah.
Wa maa ya'lamu junuudahu illaa hu.
Illaa Illaa hu.
Yàlla dafa am ay junoot. Da ngay liggéey taxaw bàkku, Yàlla jaar fa ak ngelaw. Gis nga nag ngelaw, tempête ak taw, li ci Yàllay fagagal kenn xamul nu mu toll.
Te ñoom ay ndigalu borom bi dañuy wéy.
Waaw, xoolal Amérique, léeg-léeg am na ay tempête yu fay jaar. Amoon na Rita. Des années day am tur, amoon na Rita. Wala nga xool tsunami bi amoon.
Waaw, tsunami.
Tsunami, xoolal yooyu. Lañ tabax yëpp ndox mi dindi na ko.
Yéen ñu la woñaaroon.
Waaw, di wañaaru. Xoolal tsunami, ndeysaan, tsunami.
Dem ba 7 mètres de hauteur.
Lenn rek nag moo ci doy waar, 7 mètres de hauteur, lakk na kër yi yëpp, mais am na jàkk joo xam ne fa la ko bàyyi.
Allah.
Sometra defe na.
Si, bien sûr.
Merci beaucoup.
Gars yi ñu koy misaal.
Sometra, gaa yi génnee jàkk ji, ndox mi fa la ko bàyyi. En tout cas Yàlla xam bâtiment la, bu ko neexoon tabax ko, bu ko tabax, maanaam bu ndox mi daane woon jàkka ji it fekk ne c'est normal.
Oui.
Mais fa la ko bàyyi Sometra.
Pour jàngal nit ñi.
Waaw, fa la ko bàyyi. Léegi nag fa mastaau an yasharuhu wa mastataau lahu naqaban. Tabax naa ko, gudd na ba kenn mënu koy yéeg, mais dëgër na ba kenn mënu koy bënn.
Qala haza rahmatu min
Mu bam paree mu jël yëpp delloo sunu borom. Qala haza rahmatu min rabbi fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa. Ndeysaan.
Ndeysaan mooy.
Mu ne jamono tabax naa ko, gudd na ba kenn mënu koy traversé, dëgër na ba kenn mënu koy bënn, mais heure bu neexee Yàlla bu ñëwee dajji ko, toj ko, parce que Yàlla am na kattanam.
Te daa mel loolu mujj na am.
Waaw, mujj na am. Biñ xoolee ci àdduna dañu ne barrage boobu gudd na gudd boo xam ne amul dara lu ko mën a traversé, mais Yàlla créé na avion, avion yi ci kaw la ñuy jaar. Mooy iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa. Jamono bu Yàlla ñëwee ak mbiram, wallahi dina créé lu ko traversé wala mu créé lu ko toj. Yàlla créé na avion, avion yi ci kaw la ñuy jaar.
Mais imam, ñu ngi nettali ñu ne benn jour yenn saa doon na julli. Doon na ñëw ci penc mi, mu xaw a attiré attention, wax laa ilaha illallah ba gaa yi xaw a kii, mu ne ah tey de Yaajuuj ak Maajuuj xaw nañu faq miir bi lu tolloog nii, mu jël loxoom nii. Te ñeneen ñoom bënn gi ñu koy bënn ci ndigalu borom bi la, te loolu mandarga yow man xew.
Waaw, xam nga Yaajuuj Maajuuj, nee naa la am na ci Tawrat, am na ci Injil, am na ci Alquran, bokk na ci alaamatu saa, mandarga yomal xiyam. Nee na Yaajuuj ak Maajuuj dañuy ñëwaat.
Imaam, loolu est-ce que
Dañuy ñëwaat, dañuy ñëwaat. Isa day ñëwaat.
Isa ibn Maryam.
Waaw, su ñëwee, Isa bu ñëwee, mais Yaajuuj Maajuuj bu ñu ñëwee, ñu ne Yàlla da leen di envoyé benn mbas lu mel ni corona.
Déet waay.
Moo leen di faat ñoom ñëpp, waaw. Mbas dafa bari, lu mel ni mbas la Yàlla envoyé ci Yaajuuj Maajuuj, ñu faatu.
D'accord.
Isa dina ñëw dal di rey Dajjal.
Cheikh Dajjal.
Loolu dañ la koy wax ci Masiixu Dajjal. Dañ la koy wax ci alaamatu saa, alaamatu saa, maanaam mandarga yowmal xiyam. Ci bu yónnent bi bu yowmal xiyam di ñëw, Isa day ñëw teg sharia muhammadiya, ko atiwul ci sharia muhammadiya mu faat la moom Isa. Xam nag Masiixu Dajjal. Masiixu Dajjal nag ñenn ñi dañ naan la ay système la, système la, ñu bari dañ la système la. Xam naa ko mere nguur rek ne système la, ah.
Oui.
Voilà, mais Masiixu Dajjal mu ngi noonu, yonent bi li mu ci wax looloy li wóor. Kon nga gis ne daal saa waay.
Wa kaana wa'du rabbi
Wa kaana wa'du rabbi xaqa, sama rendez-vous Yàlla dëgg la, sama rendez-vous borom dëgg la. Te jamono bu rendez-vous borom bi ñëwee, dina bind lu traversé pont bi, mooy avion yi dañ koy traversé saa waay ca kaw. Kon ji nga voyage yooyu, Zul Qarnayn def na trois voyages.
Ndeysaan.
Trois voyages la def.
Dëgg la.
Ñu koy tuddee nag Zul Qarnayn. Am nag ñu ne mooy Alexandre le Grand. Non, bokkul ak bi Alxuraan tudd.
Dëgg la.
Alexandre le Grand ñu koy tuddee Al Iskandar al Maqduni, kooku Yunani.
Dëgg la.
Grec la, grec ba pare nekk kafir.
Macha Allah.
Mais amoon na force boo xam ne moom itam dajoon na son, amoon na nguur goo xam ne dajoon na penku ak sowu, moom it ñu tuddee ko Zul Qarnayni.
Bien sûr.
Amoon na ko ñu tuddee Kurush. Kurush malikul Perse yi la, Perse yi seen buur la. Ñoom it, moom it amoon na nguur gu yaatu, ñu tuddee ko Zul Qarnayni.
Dëgg la.
Bokkul ak bii Alxuraan wax nag. Bii moom ci jamono yonent Yàlla Ibrahim la, nit ku baax la, nekk jaam bu baax, Yàlla jox ko xam-xam, jox ko alal, jox ko moyen. Ànd na ak maam Ibrahim tawaaf Kaaba gi. Gis nga ko, kon daa la woon boo xam ne moom nit ku baax la, ku baax la. Ñu ne nag Zul Qarnayni, képp ku jiite nit ñi ci Zul Qarnayni nga waroon a roy.
Ndeysaan.
Waaw, dañ ci joxe misaal.
Très bien.
Njiit lu baax ni Zul Qarnayni day mel. Xoolal, day jariñ di yërëm, am yërmande, ab njariñ. Foo dem tabaxal leen, xoolal pooyam tabax.
Dëgg la.
Ci xam-xamam. Xoolal Chinois yi li ñu am ci moyen di sol yi, maanaam di fanaan ci ay garab, di def yaramu neen.
Dëgg la.
Ba mu ñëwee jàngal leen ba ñu mën a développer seen réew bi. Chine moo raw ci àdduna bi.
La civilisation.
Zul Qarnayni moo leen moom, maanaam Zul Qarnayni moo leen inspiré na leen jóg leen, lépp gi fi.
Moo attiré seen attention. Motiver leen.
Waaw, Chine ñooy premier puissance xam-xam Chine. Moo tax yonent bi ba muy yeb leen ne dem leen uti xam-xam, waxul Amérique, moom laa la waxoon. Utlubul ilma walaw bi Siin la yonent bi tudd. Uti leen xam-xam donte da ngeen di dem Siin. Am déet?
Oui.
Technologie yëpp ngi Siin, mu neex ak mu naqari, àdduna bi ñoo fi raw.
Oui.
Loolu nag mooy problème bi. Xëy na Chine loolu la.
Dëgg la.
Xam-xam bi fa la jógee, corona bi nag fa la jógee.
Dëgg la.
Boo demee nu mu tuddati, maanaam munazamatul siha alamiya.
Dëgg la.
Nee nañ leen ubbil seen, nañ dem Wuhan ubbil seen laboratoire yi pour ñu xam fan la affaire yu bàyyeekoo.
Organisation mondiale de la santé.
Mais nag nangu wuñ ko ba léegi ñoom.
Dëgg la.
Fa xam-xam ba yeggu duñ ko nangoo ubbil gaa yi.
Dëgg la.
Dem nañ fa, lu ne wax nañ ko Chine, bañ nañ. Nee nañ leen fi corona bi bàyyeekoo, nañ dem xam seet ba xam lan ak lan la. Mais dañoo lànk ah. Léegi nag corona bi ñu ngi naan am na delta bu Inde, am na delta, nee nañ am na trois variants yoo xam ne ñëw nañ encore. Yeneen solaale jadida.
Oui.
Mais Yàlla bi musaloon Sénégal ci premier variant bi, na Yàlla musal Sénégal ci troisième bi, quatrième bi, Yàlla seet na ko.
Amiin yaa imam.
Yàlla moo fi nekk ba léegi.
Macha Allah.
Su ko defee vraiment ñuy gërëm ñëpp. Maanaam yaa imam, maanaam durus yi nga xam ne moom lañ ko jàngee ci Zul Qarnayni. Waaw, leçon yi. Leçon yi.
Très bien.
Ma gis nga ko, gis nga ko.
Allahu akbar.
Tabax na àdduna.
Allahu akbar.
Tabax na àdduna te kenn sonal, parce que am na nit ñoo xam ne lu ne mën nañ ko, mu ngi ci ñoom. Mais il faut mu am ku ko yëgal, ku leen yee pour mu jóg.
Ku leen motiver.
Ku leen motiver, yee leen, ne leen lépp gi ci yéen, jóg leen.
La motivation.
Ba pare nag wan leen naka lañ koy jëfandikoo pour mën a jëriñ seen bopp.
Le comment.
Voilà, le comment.
Al kayfiya.
Le comment, kayfiya bi. Mais yow am nga lépp, mais amul kenn ku la wan kayfiya bi. Yow waa ji kayfiya bi day ñëw nëbbu la ko, utiliser sa alal yóbbu ko.
Waaw, ñun fii gars yi doo ci dara de.
Yow nga toog luy maanaam luy gis. Xam nga dama dem Kédougou, dañuy waxtaan, dañuy dem Kédougou. Dama dem Kédougou benn conférence, maa ngi dem dal ci benn hôtel.
Oui.
Am na xale yu góor yu bari yu fa nekk. Ma leen di laaj ne leen: mais yéen, Sabodala bii, Sabodala fii la nekk. Gis naa fa ay Chinois.
Dëgg la.
Xale yi ne ma ñun ak yéen sax yéen ñu ci tane, yéen ñi nekk Ndakaaru.
Déet waay.
Xale bi ne ma avion bi jël si or bi suy ñëw, benn numéro téléphone Kédougou dootuñu am téléphone, dafay griller lépp. Famille wàcc di jël or bi, sénégalais ndew fa. Ne bëreet dem yoonam. Mais ma ne ko parce que amuñu xam-xam. Man kay foofu rek laa koy teg, amuñu xam-xam. Lu sa alal ressource loo mënta am te amoo xam-xam, ku am xam-xam bu ñëwee exploité ko.
Est-ce que
Jox la ci 5 %. Loolu mooy li am, moom moo sa am àdduna, mooy am ba ila yawmi diin. Suñ bëggee jëriñoo li ñu am, nañu wuti xam-xam, exploité ko suñu bopp. Mais en tant que ay étranger gi ñëw di ñu exploité suñu ressources yi, 5 % lañ ci am.
Allahu akbar.
Waaw, xam-xam mooy dëgg. Al ilmu huwa al imam, cheikhul islam loolu la wax.
Loolu la waxoon de.
Waaw.
Mu ne xam-xam mooy.
Ma ne li mu wax du dëñ.
Allahu akbar.
Ki lay jiitu, ki la ëpp xam-xam moo la raw.
Allah.
Mooy ne ci sa kanam, kenn mënu ci dara.
Kon boo nekk imaam am xam-xam moom. Kenn waxatu ko moom.
Waaw, kenn waxatu ko. Xam-xam boo ko yoree yaay ni ci kanam. Ñii ñëw di exploiter sunu ressources yi, di ci am lu bari. Ñun ñooy am 5 %. Mais ñoo ñu raw. Boo ñu amul xam-xam defal ko suñu bopp. Mais malheureusement tubaab bi jàngaluñ leen technique ba, maanaam technique ba fa nekk de. Déedéet, tuuti lañ lay jàngal, jox lay diplôme ne la ñibbi Sénégal.
Kon imam, boo déggee Zul Qarnayni, kon bu doon ñun tey jii ñi jógee ci bitim réew, bu ñu ñëwee ñoom dana njëkk jël suñu alal balaa dara di xew.
Effectivement.
Moom dafa da leen bàyyi seen alal.
Xam nga bi gars yi ne ko bàyyil ñu jox la alal.
Waaw.
Te nga defal ñu barrage.
Waaw.
Daf ne téye leen seen alal.
Ma makkanni fii rabbi xayrun fa a'inuni bi quwwa. Li ma Yàlla jox ci alal moo ëpp seen alal yéen. L'essentiel, jox leen ma ay manœuvre rek ma wan leen.
Akbar.
Te ñooñu, bi mu leen utiliser ba pare, daf leen bàyyee compétence bi.
Bien sûr.
Daf leen formé ba pare, ñu tabaxal seen bopp, mu dem bàyyee leen compétence bi. Ñooñu, bu leen neexee tabax ay pont ñoom itam.
Ndax fekk na lépp.
Daf leen jàngal, daf leen jàngal.
Maanaam bi ñuy suudeeg.
Waaw, yëpp.
Bi ñuy taal ak Xelleeg.
Yëpp moog ñoom la. Yëpp moog ñoom la. Bi muy suudeeg, bi muy taal ak bi muy xelleeg, lépp moog ñoom la ñuy gis.
Allahu.
Mu jox leen compétence bi ba pare, tabaxal leen seen pont ba pare nag, jëlul dërëm.
Dem yoonam.
Dem yoonam.
Subhanallah.
Lañ bëggoon defal na leen ko, bàyyee na leen seen alal ba pare, formé na ay jeunes yoo xam ne mën nañuy tabax. Mais sëñ bi, loolu mooy développé, loolu mooy développement.
Kon développement lay jàngale.
Loolu mooy développement, loolu mooy développement. Tabaxal la ba pare, bàyyee la compétence. Yow it, bu la neexee nga dem Guinée tabaxal leen, bu la neexee nga dem feneen tabaxal leen, te ñëpp ay Sénégalais yi doon. Mais amu fii.
Donc imam.